Ndax xam nañ ne jamono fi mu toll, maa ngi jàppoon ne sax bu ñu nee jàngoro jamono ji, xel yi fi muy jëm mooy ci coronavirus, ndax xam naa ne mooy jàngoro jamono ji. Waaye jàngoro yi ko gën a doy waar yàgg nañ fee nekk, yàqal nit lu bari, te nii ñu bàyyee xel corona bàyyeewuñu xel jàngoro yooyu. Waaye nag nit lu mu xam ragal ko, waaye lu mu xamul mën na koo woyofal, te xamul ne lam umpale woyofal ko moo gën a garaaw lii mu ragal, te xëy na sax xamu ko. Coronavirus lim mën a leeral diggante jaam ak boromam, kenn mënu koo natt ba di ko takk. Kéemaan la, bëri na ku koy moytu te gisu ko, xamu ko sax, dañ koo xibaar rek mu gëm. Dañ la koo xibaar nga gëm liñ la xibaar. Dañ la koo xibaar, ki la ko xibaar moom nga gëm. Te moo ne de buñ xoolee ñi ñuy wax ci mbiri jàngoro ji ak ku mën a doon, muy président, muy ministre, muy koo xam ne technicien la ci wàllu santé, ak ku mën a doon, yonent alayhi salaatu wasalaam moo gën a yey ci ñu déglu ko, topp ay ndigalam, bàyyi ay tere. Waaye niñ dégloo ñi ñu xibaar ci corona, te xam-xam bu ñuy may ñu gis corona ba di ko moytu sax amuñu. Kenn ku la mos a wax ne gis naa Covid wala gis naa virus bi, doo ko dégg. Te moo ne nit ñi dañoo dawa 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 daw ba kéemtaan la. Am na jamono sax dañoo jël aw yat rek teg ci wet gi, nga xam ne li lay mën a musal te ñu wax ñu ko ne moo ñuy musal, boo ko deful police sa wet, di nga takk masque bi wala ñu teg lay amende. Bu la neexee bu la naqari nga takk ko ngir ragal ku la amende rek. Am keneen koo xam ne day boole ragal amende gi ak ragal jàngoro ji dal ko, te loo ko moytu moytu moytu, bu Yàlla namee mu dal la, mënoo fexe ba du la dal. Boo ko moytu wuli te waroo koo am, doo ko am. Donte suñu borom dafa bëgg nag ñuy fegu, maanaam da ngay sabablu, wëlbatiku, wakkirlu ci Yàlla. Waaye sabablu gi du moo lay tax a mucc. Boo yaakaar ne sabablu gi moo lay tax a mucc, ba nga jàpp ne ku sababluwul am corona, xanaa kon Afrique moom dañoo waroon a jeex. Ndax bu dee raxasu, ñu corona gën a lor ñooñu ko dàq foofu. Bu dee gel, bu dee masque, foofu la ëppee, te lay dee foofa kéemaan la. Kon fagaru taxut a mucc. Dafa am koo xam ne mooy rey. Bu fi corona nekkee mi ngi rey, bu fi nekkul mi ngi rey, te kenn du fi des. Niñ koy moytoo nag di ko dawee, te ñi ñuy xibaar mbir mi ñu wóolu leen, doylu leen, mel ni ñoom lañ gën a wóolu sax ci yonent yi. Xataa suñu yonent bii di Seydina alayhi salaatu wasalaam, daa mel ni ñi ñu xibaar ci corona lañ gën a gëm, gën leen a wóolu, ndax ñoom liñ ñu xibaaree ñu ngi koy moytu te di ko topp suñ kéem kàttan nag, suñu kéem kàttan. Te léeg-léeg boo laajee nit sax ba xam mos ngaa gis ku corona, danaa la déedéet. Waaye tellement niñ la bombardé ci information, saa su nekk ñaa la nombre de cas nangam ak nangam. Fi ne yëf yi sax xaw naa wàcc tuuti, waaye diggante mois de mars, avril, mois de mai bi ñuy def couvre-feu, 6 heures du matin 20 heures kenn du génn, teg loi boo xam ne du dara Yàlla ak yonent sa solo. Ay doomu aadama ñoo ko xalaat, jàpp ne lii moo ñu war a musal, waaye kenn teggiwu ko. Ku ko teggi sax yetta ngi sa wet. 6 heures nga dugg, xalaatoo génn 20 heures ba 6 heures du matin, te nit a ko xalaat di. Te Yàlla suñu wax ci Alxuraan ne: wa man lam yaxkum bimaa anzalallahu fa ulaa'ika humul faasiquun. Wax feneen fa ulaa'ika humu zaalimuun, fa ulaa'ika humul kaafiruun sax wax na ko. Ñi atte woowul li ma wàcce, yéeféer yaa ngoog, kàccoor yaa ngoog, tooñkat yaa ngoog. Loi yi ñu teg ngir moytu corona, ndax Yàllaa ko wàcce? Yonent bi moo ñu ko jottali. Nit a ko xalaat. Donte dañ ñoo toppaloo nag seeni ndigal yooyu leen nga xam ne mën nañoo musal, parce que waruñ koo teg seen bànneexu bakkan, waaye daa am bu gën a yey. Gis nga biir kër gi, bu ñu fi nekkee suñuy waajur, am loo xam ne xalaatu mag la, mag maanaam da nga fee mag moo tax nga xalaat ko. Ñun njaboot gi ñu ci bërti bërti di ci këndëng kënd gi respecté ko, nu ñu war a def ak ndigalu baay mii borom kër gi. Loolu ku ci ne war na cee yedd boppam. Loi yiy dox ci biir réew mi, ku ne di ko daw kéem kàttanam. Am na loi yoo xam ne Yàllaa ko wàcce, yonent bi sallam jottali ñu ko, ñu war koo respecté, nu raw fuuf ni ñu respecté loi keneen. Waaye gannaaw yet bi nga xam ne moom la Yàlla gàll ci loi yooyu leen, li ci ëpp baxdal mamaat lay feeñ, mooy gannaaw boo faatoo ca lañ lay xisaab nag, luñ lay duma duma la ko fa, te xëy na bëriwul kuy ñëw di xibaar duma yooyu.
Waaye corona moom da nga koy mooy léegi, daal di koy gis léegi, boo génnee 20 heures daje alkaati yi, ñu téye la yóbbu denc, nga fay nangam ak nangam, bu subaa gis say mbokk. Ñu respecté masque yi, respecté nangam ak nangam, gel yeeg nangam, lu ci ne nga respecté ko. Léegi nag li Yàlla wàccee ci yow, noo def ak moom? Conséquences yi nga xamul, nit lu mu xamul oyofal ko. 1000 ku ko joxoon xale mën na koo fooy xotti ko sax, waaye magum jëmm boo xam ne amul dépense, boo ko joxee 1000 dana ko fonk, dana ko wormaal, dana ko jox cër. Lam koy fajal a tax. Doomu aadama lii moo tax mu war a wut xam-xam. Gis nga, boo amul xam-xam, jegeel ko xam nga gëm ko, wóolu ko. Corona, mbooleem matukaay yi ñu ci jël, li tax ñu jël ko mooy dañoo am ñuñ wóolu, doyloo seen xam-xam, te xëy na sax mën nañoo nax di. Bëri na tappale yu ci dugg ci ay milliardaires yoo xam ne corona ko créé bi, te li ëpp ci peuple bi duñ ca xam dara, te ñoo koy gën a subir. Ki la naan takkal sa masque moom, boo demee est-ce que takk na ko? Yooyu yëpp am na ci, waaye du tee ñun gëm nañ leen, wóolu leen, ba li ñuy moytuloo donte gisuñu ko, ñu ngi koy moytu. Kon boo ko gisoon nooy def? Boo ko xamoon nooy def? Boo xamoon ni muy def koo xam ne dënn bi dara dara daru ko woon, corona dugg ko yàq dënn bi ba mu faatu, ba tubaab yi jaaxle, nga xam ne fi ñu tolloon ci beew, ci mën a fo, ci mën a mooy Yàlla, caaxaanukaay yi ne mes, baar yi tëj, fu ne tëj, mbedd mi boo xoolee doo gis dara, te ku leen gën a mànd ci bakkan amul. Waaye ragal jàngoro, war nga cee xam ne bu Yàlla bëggoon jaam ñëpp, kenn du ko moy, kenn du ko moy, parce que dafa xam li nit ragal te mën nga koo nattoo. Ñàkk ca la bokk, jàngoro ca la bokk. Bu doon ku wax lu waxut wala nga def lu defut, Yàlla teg la corona rek, kenn dootul, balaa ngaa mooy Yàlla xool ko. Waaye nag moo ko bëggee nii, yabal ay yonent, xamal leen lim gërëm ak lim gërëmul. Boo jegee yonent bi, wóolu ko, doyloo ko ni nga doyloo woon ki la doon xibaar ci corona ba nga jël say matukaay, da nga gën a defaru fuuf koo xam ne ki ko doon xibaar ci corona dong la déglu. Te moo ne déglu nañ leen de, topp nañ liñ ñu digaloon lool suñu kéem kàttan nag. Nu ko raw fuuf lañ war a def yonent bi. Yonent bi toogoon na ci jotaay ne kullu ummati yadxuluna ila man aba, sama xeet wépp danañ tàbbi àjjana ba mu des ku bañ. Ñu ne ko yonent bi kanay bañ? Xiila wa man yaaba ya rasulallah? Mu ne man ata ani daxalal janna wa man asaani faqad aba. Képp ku ma topp dugg àjjana, ku ma mooy nag yaay ki bañ di. Moom la Yàlla gindi, xamal ko lim gërëm, xamal ko lim gërëmul, mu xibaar ñu ko. Waaye est-ce que ñu ngi fay jëli information ci moom? Te moo ne boo ko jëlewul ci moom, jëlee ko ci keneen di. Te daa mel ni information ñeneen ñi mooy gën a agsi ci ñun. Ku xëy jàpp France 24, ku xëy jàpp TV5, ku xëy jàpp RTS wala TFM ngir lan? Déglu xibaar fu jàngoro ji toll. Noonu ngay demee à la quête du savoir par rapport ak loo xam ne sa mbiri àddina la, sa mbiri àllaaxira moom nu foo ci toll ci xibaar, ci gëstu, ci xam-xam. Jar naa xalaat. Waaye day mel ne xam-xam yooyu leen nag intéressé wuñu, taxuñoo jóg. Te gis nga xam-xam yooyu kum ñorul, mën nga ne genn jéego seqee googu sa diggante ak sa borom, te ku sequ jéego diggante ak borom, ruuxam daanaka mën nañ ne ci tawat ju doy waar ju raw corona la ne. Jëmm ji nag mën naa nuru luy dund, ngay lekk di naan di dox say soxla, waaye ku am bëti baatin bu la xoolee dana xam ne jàngoro gaar na la, te mooy jàngoro jamono dëgg-dëgg, te baaxoo nekk jàngoro jamono, te mooy jàngoro xol di jàngoro ruuxu. Jàngoro yaram da koy gunge rek. Jàngoro yaram lu mu doy waar doy waar doy waar, jàngoro biir bi nga xam ne mooy rey xol, ruuxu nekk fii di dox ci service al yaram ba xëy ruuxu delluwaat cosaanam, jàngoro ji ju ko gën a doy waar mooy bi lay fàttaloo sa bopp, jàngoro ji lay réeréloo sa bopp ba yow doo mën a xëy ci sa bopp def dara defal ko ko, parce que xamoo sa bopp. Ku xamul boppam nu muy defalee boppam dara? Am na koo xam ne bi mu juddoo ba léegi mbooleem li muy def ci jëmm ji lay jeexital, waaye lenn lu muy def luy jeexital ci ruuxam mu bàyyi ko xel daanaka amul. Bu lekk jotee mu lekk, bu naan jotee mu naan, bu sangu jotee mu sangu, bu sol yére jotee mu sol ko, summeeku nangam, lii la fi bëgg a nekkee ba kay. Li sorewul ak dund mala di sorewul. Mala lii pas-pasam mooy bu yëgee xiif lekk, bu yëgee mar fexee naan, bu bëggee jaxasoo jaxasoo, bu nekkee ci ker gi naaj bi fekk ko fa mu déplacé wu. Am na ñoo xam ne nii la ñuy dundee. Moo tax Yàlla ne am na ci biir nit ñi ñoo xam ne innahum ila kal anaam, ñoom de dañoo mel ni ay juri kër.
Bal hum adall, te sax ñoom ñoo gën a sànku juri kër yi. Kuy dundee ni mala, mala la gën demit, parce que mala mënta dundee lu dul dund mala. Waaye nit nag du mala, bu sàgganee bay dund dundu mala, mala ko gën. Nit daa war a farlu bay dund dundu malaaka, su boobaa mooy gën malaaka yi. Malaaka amul tabia boo xam ne da koy moyloo Yàlla, mënuñu koo moy. Yàlla da leen bind ci leer, ci jëfee seen ndigal borom képp lañ man. Mala itam mënta topp lu dul bakkanam. Nit nag ñëw nekk ci diggante bi, mën a wàcc bay dund dund mala, mala yi gën ko, wala mu yéeg ci maqaama, màgg ci baatin ba fekk malaaka yi di dundee ni ñoom, nga xam ne leer képp lay dundee, di jaamu boromam képp, bañ kaa may ci dara. Su boobaa moo gën malaaka yi foofu, parce que dafa yóbbaale bakkan bi nga xam ne mënoon na koo gàllankoor ci jaamu boromam, mënoon na koo gàllankoor ci topp Yàlla, topp goo xam ne mooy du ca rax, moo leen di sut. Moo tax wala xat karam naa bani aadama moo gën a tedd ci mbooleem bindeefi suñu borom. Waaye nag mën nay sànku di sànku ba yées ci mbooleem bindeef yi. Moo tax doomu aadama bar sàq la, mën nay wàcc ba yées, waaye mën nay yéeg ba gën. Ku jàng Alxuraan di nga dégg Yàlla ne ulaayka hum xayrul bari'a, di nga jàngaat ulaayka hum sharrul bari'a. Ñi wedd Yàlla tey bokkal Yàlla, Yàlla nee na mbooleem samay bindeef ñii ñoo ci yées. Ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf ju sell, mbooleem samay bindeef ñii ñoo ci gën. Te loolu ñëpp ñu ci biir nit ñi di. Kon nit moo mën a gën, nit itam moo mën a yées. Boo jàngee Jawharu Nafiis di nga dégg Sëñ Tuubaa ne la fa kullu man yanzuru fawqahul kilaab fal kalbu xayrun minhu duna irtiyaab. Sëñ Tuubaa nee na ku xool xaj ba gis ne yow yaa kawe xaj bi, Sëñ Tuubaa nee na jamono jooju xaj baa la gën. Kon kay mën ngaa nekk nit ma la gën la di. La na koy sabab ñàkk a defaru ak ñàkk a saafarawu ci jàngoro yi nga xam ne bu la gaaree ci biir nit ngay doon ci jëmm, waaye ku làmboon biir jëmm ji leena fa ne lu nit. Moo tax lekkante bi ci àll bi mi ngi ci biir nit ñi, moo gën a doy waar. Léeg-léeg mbokk taalibe yi faree Saalum, léeg-léeg ñuy waxtaan ñaawoon naka taax yi, ñoom fii lañ jàppee taax, mel ni ñoom foofay àll bi. Léeg-léeg nga dégg ko sax, man ne damaa war a dem àll ba, may leen déedéet, àll bi piir fii la, bukk yeeg rab yeeg gaynde yi, fàttante bi fii la gënee doy waar ci Ndakaaru. Ci barab yoo xam ne doo ko fa yaakaare, ci jëmm yoo xam ne doo leen ko yaakaare, koo wóor daanaka pare na pour war la. Ba baatu dóor tey xool lim tasaaroo. Dóor mooy la nax la ci pas-pas, nax la ci ngëm-ngëm, ba yor la la nga yoroon ne ku su ne war koo jëriñoo, ma fexe ba jariñoo ko man ci lu dul sa teeyu bakkan. Lii malaa ko moom. Li ciy dugal nit nag mooy dafay dem ba dafay ñàkk ak niteem, te loolu suñu borom bu ko tuddee ci Alxuraan mooy dafa am na ci nit ñi ñoo xam ne ñoo yées mala. Xar bi nga xam ne moom nga yeew nim la nangulee te Yàlla tàggat ko, am na nit koo xam ne mën ngaa sonn ci moom lu raw xar, te li nga mën a am ci xar bi mënu ko am ci nit ki. Day am di day am, Yàlla la ko tàggatal nag. Loolu nag bu ñu demee ba jamono tollu fa, dafay baax nit jéem a saafarawu, waaye Yàlla nga xam ka la mën a faj. Te li may faral di wax mooy jàngoroy saayir dafa wuteeg jàngoroy baatin. Jàngoroy baatin bi ci metti mooy kañaan. Kañaan moom ngay def nit muy metti ci yow, di la lakk fii te mën laa lakk yow mën a xew. Waaye yeneen yi ci des bu ko jaam bi def day neex ci moom. Bu dee jàngoro yaram nag day metti moom, day metti. Nit bu rëyee di rëy rëylu, Yàlla bu ko Yàlla dénk lu mën a rëy rëyloo, oto bu rafet, soxna yu bari, xéewal yu yaatu, taax yu baree bari, mu mën a punkal punkal di jaay maanaa, dafay neex ci bakkanam. Waaye nag ki nga xam ne xam na dëgg-dëgg luy jàngoroy baatin da koy yërëm sax, ndax mi ngi puukare woo jàngoro joo xam ne mu saafara woon ko moo gën mu dund ko. Waaye gannaaw jàngoro dafa waroon a metti bu dee ci yaram la, waaye nag bu dee ci jàngoroy xol dafay neex ci borom ba mu des kañaan. Ki rëy buy rëy rëylu day neex ci moom. Ngistalkat bi nga xam ne du def ngir Yàlla, dafay def ngir ku ko naw, dafay def ngir ku ko kaw kawal. Kooku bu ko Yàlla mayee lu mu defee ci xam-xam wala ci alal wala ci daraja lu mu mën a doon, bu koy jaay nit ñi dafay neex ci bakkanam ba du yëg ne sax lii jàngoro la. Xanaa Yàlla nar ko baax ci la xamee ne man mii lii ma nekkee lii du wér, wéradi la, waaye faaw nga am ndimbal. Tiitar, jaay maanaa, bëgg àddina, Yii jàngoro la yoo xam ne kum gaar mënoo jëfal Yàlla lu nangu, parce que day yàq jëf. Boo jàngee Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa dane jàngoro yi baatin yi nga xam ne dafay gaar doomu aadama, dafay yàq jëf ba mu des rëy. Rëy nag nee na diine lay màbb. Ba duñ seen diine màbb di la na ko màbb mooy rëy rek. Te boo bañee rëy nag da ngay tuuti, da ngay fexee tuuti. Tuuti li la koy def mooy nga xam Yàlla, àgg ci Yàlla, gis màggug Yàlla ba yow sax màgg mënatu la ne. Waaye boo gisul màggug Yàlla, gisoo kaweeg suñ borom, su boobaa nag mën ngaa kawe kawe, su boobaa mën ngaa màgg màggalu te du sotti. Nit Yàlla da ko bindee tuuti, mënta rëy. Gis nga ni ko Yàlla bindee sax, ni ngay rombee mbindeef yi lu ëpp fuuf, kenn xamul nu mu toll. Xoolal sa njëlbeen ak sa mujj, ñaari doye di ku ciy jaar waroo rëy rëylu. Njëlbeen gi da nga ne nemm diir bu yàgg, ku sa ndey ak sa baay seetaanoon torox ngay def. Moo tax diggante bi ngay fëgg dënn ak ba nga koy tële cig liir ak ba nga koy tële cig néew, fëgg dënn waru faa xaj. Di nga xam ne nangam, di nga xam ne nangam, ndax yëg kàttan rek. Te booba da ngaa fàtte ne Yàlla nee na maa nga sàkk ci dox foofu mooy lompoñ. Te ku xool lompoñ giñ tàmbalee ñun ñëpp gis ko ak ku mën a doon, daraja bi lu mu rëy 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 ci la jaar. Maa ngi faral di wax ne ku fi Yàlla teeloon a rey, benn daraja doo ko am ci kaw suuf. Liir bu ñuy màggal doo ko dégg, jëfu fi waxu fi luñ koy màggalee. Kuñ màggal fonk rek Yàlla ko fi bàyyi mu gudd fan tuuti, bu ko teeloon a rey kenn du ko dégg. Moo tax ma ne Yàlla la ñuy màggal te yëguñu ko. Kuñ màggal ngir darajaam Yàlla ko baax, bu ko teeloon a rey rek jeex na. Moo tax nitu Yàlla yi gis nga niñ dëddoo àddina tey ñaan Yàlla yàgg fi daa am njariñ. Ku fi yàggut loo fiy def, ku fi yàggut loo fiy liggéey lu ne jéppét bay jëriñ doomu aadama yi daanaka du am. Yonent yi li ñuy baax baax baax, ku ci faatu woon ci liir kenn du xam sa tur sax far. Yàlla mi la fi bàyyi nag ba nga def fi la nga fa def ci kàttanam, kon buñ la màggalee fonk la Yàlla tax. Moo tax boo leen nee jërëjëf, ñoom ñu ne jërëjëf Yàlla. Yaa leen gis yow, waaye ñoom Yàlla lañ gis ñoom. Moo tax ku bëgg a defaru, ku bëgg a saafarawu dëgg-dëgg ci saafara ci mbooleem jàngoroy baatin yi, dellu ci Yàlla képp la. Boo rëyee moo lay def ku tuuti, ku woyof. Booy ngisal di woon sa jëf keneen, réere Yàlla tax ba yaakaar ne kooko ngi fi ba nga war ko woon sa jëf. Waaye boo xamee ne Yàlla képp a fi ne ak i jëfam, dañ ne xayrullahi fa huwa sunuhu, lépp lu dul Yàlla jëfu Yàlla la. Lépp lu dul Yàlla jëfu Yàlla. Moo tax boo demee ci Mawaahibul Quddus ci buntu tawhiid di nga dégg Sëñ Tuubaa ne la firig laa ilaaha illallaah dëgg-dëgg mooy képp koo xam ne amoo ci kenn soxla, amoo ci kenn soxla, te képp ku dul yow am na ci yow soxla, loolu nee na kenn képp la, mooy suñu borom subhaanahu wa taala. Soxlaaloo kenn dara, te képp ku dul yow soxlaal na la yow, loolu Yàlla képp la. Moo tax càppaaculi la, dégg nga ni ko Cheikh Moussa waxee, càppaaculi la boo xam ne siisa ba kenn du ko ci fekk si. Li man moom képp ko man, li muy def moom képp koy def, te dafa leer nañ. Kii nag bu ci waay gindee ko, xam ko bu wér, xam sañ-sañam, xam tuuti ci kàttanam, xam tuuti ci xam-xamam, mais da koy ragal. Ragal gi nag du ragalu daw wàqeet ni ngay ragalee gaynde, ragalu weg la, ragalu fonk, ragalu jox ko cëram dëgg-dëgg jox, te loolu sa kem kàttan képp la. Waaye dëgg-dëgg ragal Yàlla gi war jaam diggante ak boromam, loolu matal ko du jafe-jafe la. Moo tax mu ne ragal leen ma mastata'tum, seen kem kàttan. Am fu mu ne taqullaaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illaa wa antum muslimun, na ngeen ragal Yàlla dëgg dëgg ragal. Waaye ñaata yoon la baamu ci Alxuraan? Maa xadaroo laa xaqa xadrihi, Yàlla de dëgg dëgg darajaam joxuñu ko. Koo koy jox? Waajur sax mënoo koo fay borom, waajur rek noo koy fay borom? Lim la defal doo ko defal, xanaa nga defal ko keneen mooy sa doom. Waaye moom mi la waajuru jur la, dundal la ba nga mën dara. Moo tax ñu bëgg ku sàmm sa diggante ak ñoom, rafetal ko, jàmmaarloog ñoom, xëccanteeg ñoom. Kenn képp ko jar mooy Yàlla. Wa in jaahadaaka alaa an tushrik bi alaa maa laysa laka bihi ilmun falaa tutihuma, waaye nag wa saahibuhuma fi dunya ma'ruuf. Buñ leen xëcc ci loo xam ne bokkaale la, déedéet, doo leen ca wuyu, parce que Yàlla ëpp àq ci yow waajur yi foofu. Cofeel gi ñu am ci yow sax Yàlla leen ko roof. Waaye bu doon doom bu ñëwee waajur di am ci moom benn cofeel, mën naa ne ku am doom doo ko wutiwaat parce que coono yee bari. Waaye Yàllaa leen roof cofeel, Ba bëtu mbëggeel génn na gàkk, ñu lay dawal suba ngoon guddeeg bëccëg, ngay yàq seeni sër, di tuur ndox seen kaw, lu ne nga teg leen ko, te du tee bu subaa ñu dawaat ca la la neex. Yàlla leen roof cofeel boobu. Moo tax Yàlla bëgg diggante boobu nga rafetal ko sa kéem kàttan, waaye nag buñ dox sa diggante ak Yàlla mukk. Bu ñu ca doon gàllankoor sax, Yàlla nee na bul ñaawal de, wa saaxibhuma fi dunya maaruf, na nga ànd ak ñoom ànd bu rafet, waaye nag bul bokkal Yàlla mukk. Gis nga diggante bi dafay wane ne ku dul Yàlla sa moromal jaam la boo xam ne bu ànd amee jariñante la war a doon. Damaa yëg tawat ci sama bopp, dégg ne mën nga koo saafara, ma ñëw ci yow ngir ma saafaraal ma ko. Daanaka taalibeeg sëriñ lii ko tax a jóg. Ni ngay yëgee siburu wala nga yëg bopp buy metti wala biir buy metti, xam ne lii baaxoo wuta woon demee nii. Jamono bi may gëstu man sama métier, moo xam menuisier la wala mécanicien wala nangam, xam-xam la di, waaye jamono ji ma koy gëstu am na koo xam ne ma nga ca jeneen daara di gëstu ku am bopp buy metti ni ñu koy faje, ku am biir buy metti ni ñu koy faje. Yow nga jàng mécanique, moom mu jàng loola, moom mi jàng médecine bu otoom yàqoo, yow mi jàng mécanique ci la yow lay ñëw di. Bu ñëwul otoom boobu nga xam ne moo tawat mënu koo saafara parce que amul xam-xam ba. Benn jëmm bu Yàlla dajale mbooleem xeeti xam-xam amul, kenn képp ko def, mbooleem xam-xam yi daje ci moom, te kooku kenn la, mooy càppaaculi bi Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Ku dul moom da ngay xam di umpale, ku mën a doon lu neex a gis la, ku mën a doon buñ nee xam ne lépp rek am na foo koy cuq du la fa fekk si. Bu dee Yàlla nag kulli shay'in xadir bi kulli shay'in alim, dara ump ko. Su ko defee nag gannaaw yow lii nga gëstu mooy sa métier, bu sa bopp métier am na koo xam ne sa xel moom lay daj ngir mu saafara la sa jàngoro yaram. Léegi nag noonu la amee jàngoroy biir yoo xam ne jàngoroy jamono la, ñoog nit ñoo ànd ñëw. Am na yoo xam ne sax day xew ak a xewi, corona ñëw, Ebola jaar na fi, peste jaaroon na fi, xëy na Yàlla mën na ko indiwaat, waaye yooyu yuy taq ci nit la di dal ci yaramam di dem ak a dikk. Waaye am na jàngoro yoo xam ne moom dafa yàgg ak doomu aadama, bu amul tawféex ñu saafaraal ko ko mën na cee dund ba xëy dee. Lu mel ni rëy, mook doomu aadama dañoo lëngoo, li fekk saafarawuñ ko ma nga ca ngis sël xiir xër. Wax nañu moo génnee aadama àjjana, kon xër yàgg na di, waaye kan nga dégg maa la man de xër moom war naa koo saafara, jàppawuñ ko sax jàngoro, fekk lim mën a yàq kenn xamul. Rëy, ku naan man damaa bëgg saafarawu ci rëy, ak fan laay saafarawoo ci rëy, kan mooy docteur bi koy faj? Te yonent bi sax wax na ci xadis ne laa yadxulu janna man kaana fi qalbihi misqaala zaratin min kibrin, pépp rëy kum nekk sa xol doo dugg àjjana, doo dugg àjjana la wax. Ñun jàngoro yi ñuy faj dañoo bañ mu rey ñu, te xoolal niñ koy fajee. Ku ci ne am nga docteur boobu wóor, am nga koo xam ne la ci jaaxal nga ne ko nangam ak nangam ak nangam, parce que lan dee nga bañ, parce que dee daa baaxoo jaar ci jàngoro, donte jàngoro reyu. Te li ci doy waar mooy yow docteur ba ngay dem di ko seeti tabax na morgue bi, yaa ngi ci hôpital bi ngir faju, waaye tabax na morgue parce que xam na ne léeg-léeg mu jéem tële, te du tee nga wóolu ko, du tee nga doyloo ko, ci lan yaakaar ne mën nga faa jëlee saafara. Léegi nag jàngoro yi nga xam ne xol lay gaar te saa su nekk nekk ci biir jamono di gàllankoor doomu aadama yi, di gàllankoor seen dundin, di gàllankoor seen jëflante ci jaayante maanaa bëgg àdduna, xër gu ëpp baata na jël bakkan ngir lan sa darajay bopp. Mais yii lañ war a gën a jéem a saafara parce que da lay texee di sa dundu àdduna lay def zéro, nga xam ne bés booy ñàkk sa bakkan sa dëkk ci àdduna sax da nga koy réccu. Mais jàngoro yi war nañ ko mën a saafara. Yonent yi lii moo leen indi woon, saafara jàngoro yi. Bu jàngoro yi saafara woo bañ wér na, ñu ne leen Yàlla mi nga xam ne jàngoro yooyu lay bañ, jàngoro yooyu ku ci set nag bayal ci tool bii moo lay may ngërëm. Tool boobu leen nag mooy toolu ibaadaat: jullil, wooral, natal asaka, ajal màkka, rafetal sa diggante ak sa waajur, nangam ak nangam ak nangam. Yii ndigalu amma la, waaye ku xolam set sell biir ak biti, kooku lépp lu mu yëngatooti xol bu sell booboo koy lal, su boobaa dafay dëppoo lu boromam gërëm, bay ci tool yooyu leen dafay daal di rafet. Boo seetloo moom lañu sharia jàngal ci balaa ngaa julli na nga jàpp, balaa ngaa julli demal jàppi. Yàlla kilifa la, waroo xëy xëy lal sa sijaada naan yaa ngi koy defal dara, demal raxasu ba set ci lépp lu mu gërëmul. Boo lalee sa sijaada julli, Yàlla nangu ko.
Waaye ñu bëri dégguñu ko, dañ koy raxas ci kaw rek, waaye duñ ko raxas ci biir. Te Yàlla biir lay xool. Cër yi lum set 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 ci njàpp wala jannaaba, bu xol ba rëy nekk ca biir, kañaan nekk ca biir, bokkaale nekk ca biir, kii julleem lu ko mën a jëriñ? Mënu ko jëriñ dara, mënu ko doon dara. Moo tax da ngay gis ku naan la man de lu ne mën naa koo def, waaye damay julli nag moom. Te moo ne julli de sa lu ne loolu ngay def, boo jullee dëgg-dëgg war koo baax. Julli dalaa war a defal, ndax inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar, day fekk lu ñaaw luñ sib. Waaye nag wala zikrullahi akbaru, tudd Yàlla gën a mag. Moo tax may faral di wax sama mbokk aay fi ne leen ñoo koy rukkee xaam yi, julli dafay fekk lu ñaaw luñ sib. Kon nag kuy julli te bàyyi woo lu ñaaw luñ sib, julli woo, te lu ñoo koy wax. Waaye léegi tudd Yàlla bu gënee màgg julli, kon nag ku tudd Yàlla te bàyyi woo lu ñaaw luñ sib, yow tudd nga Yàlla. Ñoo koy wax di yaa ngi julli, ah, bàyyi nga lu ñaaw luñ sib, mu ne déedéet, mu ne kon jullee ko. Waaye Yàlla yeggaleel aaya ba la Yàlla wax, dane tudd Yàlla moo gën a màgg julli, kenn du ko sikki sàkk. Tudd Yàlla bu gënee màgg julli, lu mu fa war a wax? Bu fa bàyyee dara, est-ce que tudd na Yàlla kon? Boo ko tuddee rek defaru. Defaru bu gaaw googu leen nag moom la laa ilaaha illallaah def ci nit, saafara ko ci mbooleem jàngoroy xol. Boo ñëwee fekk mu woyof toy te xëy na ku rëy la woon, fekk mu nekk kuy bokk ak mbooleem doomu aadama yi lim yor ci tabe goo xam ne gu jéggi dayoo la, fekk ne ku nay la woon. Fekk mu nekk koo xam ne boo ko lebalee safaan, yow yaa am safaan lebal ko ko, waaye moom safaan bu mu la delloo amu ko, ndax dañ koo raxas ba mu set, ba lenn safaan bu ko bëggoon a xool ci boppam visité ko jox la ko amu ko. Laa ilaaha illallaah kum noppi ci yow ni la lay def, waaye day fekk nga ànd ci kilifa goo xam ne day mel ni kilifa gi ngay fekk ci l'hôpital bi rek, mu saafara ci bopp bi ma teg naa nga mën naa kii mën naa échoué, waaye kii du échoué moom. Nitu Yàlla bi mat nitu Yàlla, mën a defar xol, mën a laabal xol, mën a àggale jaam ci Yàlla, nga xam ne dafa toogal boromam ngir defar jaam ñi, kooku boo àndeek moom da nga defaru. Docteur bi nga xam ne nag wóolu nga ko ci hôpital bi, boo àndeek moom lum ay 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 mënta garanti ne da nga defaru yow. Parce que lu tax coobare suñu borom da ciy dugg. Docteur nee na ma seet na nit ba gis ne kii daa war a dellu, taxi bi koy delloo ca la faatoo moom. Xam nga docteur bu xool sa yaram ba jàpp ne war ngaa ñibbi sa kër, yow nga dugg ci taxi bii ñibbi faatu. Loolu coobare suñu borom la. Bu dee yoonu Yàlla nag, boo amee ak dogu, am pas-pas bu dëggu, ànde koog nitu Yàlla, boo desee ci yoon wa sax Yàlla wax ci Alxuraan ne yow yegg nga yow. Parce que innamal a'maalu binniyaat wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilallaahi wa rasuulihi summa yudrikkuhul mawt faqad waqa'a ajruhu alallah. Boo génnee sa kër ngir gàddaay dem ci Yàlla ko yonentam, Yàlla nee na bu la fa dee dogaalee sax yegg si nga. Moo tax dëggu am solo. Su ko defee nag kii saafara jàngoro jooju warta wéradi. Docteur bi lay faj bu la gënee feebar dina la faj. Mooy sëriñ bi nga doxale sa diggante ak sa borom ngir mu yóbbu la ci Yàlla, ngir mu defar la ci rëy, defar la ci keñaan, dindi ko ci sa xol. Kooku boo fekkee rëy sonal ko, bëgg àdduna sonal ko, kii mën na laa defar. Te daa mel ni loolu bëri, sëriñ bi lay gën a bëgg àddina, sëriñ bi moo la gën a bëgg nangam ak nangam joo xam ne kum nekk sa xol day wane ne sori nga ak defaru, kii moo lay defar. Mi ngi mel ni nga sol sa yére am taas bu ndaw, dem ci koo xam ne mi ngi fees dell ak huile taq rip, nekk ci garage bi, nga ne ko faxasal ma taas bi. Waaw, lam cay dolli moo ëpp foofu lam cay jëlee. Dafa am ci ñuy woote woo defar ñoo xam ne nii lañ mel. Moo tax Sëñ Tuubaa ne la koy àndal ci Yàlla na nga ko natt xool ba xam waaji la am déet, na la mën a saafara, na la mën a wéral, na la gën a wér, moo tax mu sotti. Bu dul loolu du sotti mukk ci àddina. Kon nag Cheikh Moussa lii képp lañu ànd ak moom te lii la ñu defal. Moo tax dañ koy sant di ko gërëm saa su ne, Yàlla ko Yàlla fayal.